Ba tey li may wax rek, maa ngi taxaw ak kenn koo xam ne romb na monument, icône la. Du ma ni Géejawaay, mais le monde entier laay wax, ndax personnalité bi muy dégagé, ñeme dëgg gi rek démb nag. Waaye nag fi mu fokk kenn du fa bokk nag di doye di suma xarit bi nga xam ne dañoo xuloo woon moom, man sax du ma xuloo ak sama kilifa, waaye moom meroon, mais tuub naa ba jéggal na ma. Mais li may njëkk a sax mooy balaa ñoo nuyoo ci leen sañse bi.
Waaw, li nga ma domine dama la koy rokkin, ndax boo nee dañoo xuloo, nit ñi dañ naan lu xewati. Xanaa kon Père Diaw xuloo naag ñëpp, ndax yéen ñaar laa desaloon. Waaye semaine passée dama am lu ma bëggoon a wax.
Maa tooñ, maa jégaloo.
Woo leen pour wax leen ngeen jox ma heure, tardeel ma, ñëwu leen. Waaye itamat ma wane ni benn jeeg ci kër nu ko neex lay gëse, mais dañ leen wutal ay wujja léegi. May wax ni tey li ma tax di wax mooy maa ngi arène nationale, c'est la première fois nag ma dugg ci stade bi seen Médoune ak Fadel woo leen. Waaye tey suma doomu bopp ji muy Makan Mbeng ak suma rakk ji Abdoulaye Ndiaye dañoo tëgg tey. Sama billet kii lañ ko jox mu indil ma ko. Kon loolu ab cër la, bàyyi da koy def, Fallou Ndiaye di ko def, ndax sulaaru làmb la, bu naaj yi tàngee damay mandi. Kon promoteur yi nañu xam ne Père Diaw làmb li ma ci dagg ci billet jënd na kër. Kon léegi tollu naa tolluwaay boo xam ni su ma ñëwee ci làmb rek ñëpp ñu ngi may cëral nag. May wax ne Gaston Mbengue yàlla na Yàlla jégal ko, yàlla na Yàlla ubbi bàmmeelam te leeral ko, ñam fa fekk ak ñaka fa fekk. Di wax ni màkkan juumuloo, waajur rek mooy àdduna. Soo tëggee mu neex sa baaya, soo tëggee mu neex sa yaaya, buñ lay dégg ci réew mi sa ndey ak sa baay la. Gaston Mbengue nag si kàttanu Yàlla promoteur yëpp dinañu ko delloo njukkal, ndax làmb mooy suñu sport national. Football bi anglais yi ñoo ko créé, làmb moom la ñu moom. Maa ngi gërëm borom réew mi muy président Diomaye ak président Sonko, ndax bi di ñëwee ba léegi ñu ngi liggéey. Mais li ñu def liñ ci jublu mooy dañ leen dénk réew mi te ñu ëpp information réew mi. Làmb ñiy dugg di dagg billet bëgguñu lu dul jàmmaam, mais ñiy toog ci gannaaw làmb te bu làmb jeexee ñu bëgg a ñaawal làmb, ñooñu la état bi bëgg xool seeni mbir. Sunu njaboot la ñu nag, waaye ñu ngi leen di xamal ne làmb ñun ñëpp nañu bokk defar ko. May wax rek ni bisu tey bi entre Prince ak Modou Anta di xaar say question ba nga posé ma ci.
Nan nga jàngatee boobu? Man am benn analyse bu ma ci def, am benn combat bu may jox keroog ba mu Tyson liqali ko war a dajeeg Moustapha Gueye ci lancé boobu combat bi tey loolu la ma joxoon tey jii. Coow la toppoon Tyson ak fi Moustapha Gueye tolloon ci làmb, combat bi loolu la ma xaw a jox, ndax ñoo bokk gis-gisam déet.
Waaw, Modou Anta dafa am benn feebar bu ko dal.
Muy lan?
Muy guddi guddi Mbuur. Kon Modou Anta mooy guddi guddi Thiès. Mu am njàmbaar xeexal boppam ba ñu ràññee ko. Lu ko dal ci làmb li ci ëpp njàmbaar te moo ko teg, ndax du mbërum trian.
Déedéet.
Bu arbitre soufflé day teg andi li mu am, lu ko Yàlla jox mu jël. Waaye Prince maa ngi koy ñaanal, di ñaanal Modou Anta, di am rek lu ma lay laaj. Di la laaj ndax Prince ma ngi ci Falaye Balde wala ma ngi ci Papa Diop wala ci ban école di la ne, loolu laa bëgg xam Fadel.
Prince mi nekkul ci écurie yooyu yëpp, mi ngi ci écurie bu ñuy wax bàyyi xel, écurie bu nekk biir ginnaaw raay.
Boobu fa la soq nekk wala bokkul?
Déedéet, bokkul ba tey.
Waaw, Prince daal li ñuy soxla ci mbër ma ngi ci moom. Mbër dañ naan ma nga nële, mais mbër dun ni ma ngi nii. Tey nag ma ngi daje koo xam ni am na race bu mel ni Prince, ndax Modou Anta rakkam boo àndoon ak Prince di dox di dem da ngay yaakaar ni ñoo bokk ndey ak baay. Kon dama yaakaar ni clé bi mu war a daane tey Prince su ko liggéeyul ci frère am bi laay goote actuellement comprendre ma. Prince tey bis bu diis la ci moom, ndax tey moo koy boole ci làmb ji, tey moo koy delloo classe ba ca gannaaw. Kon tey bis la boo xam ne bépp amateur boo xam ne dagg nga sa billet pour seetaan si làmb di nga gis tey bëri. Modou Anta nag maa ngi koy jox ay conseil bu ma paree dem ci Prince, mooy bu arbitre soufflé na dagg jéng yi def ko point mort, joge ko mu déclenché mu ŋoobu ko te xam ne mënu ko daane lu dul quatre appuis.
Modou Anta mënta daane Prince lu dul quatre appuis.
Bu ko warul ndox ma mënu koo daan, bu dawee tafa ci wet gi da koy lonk cabaxal ñu dem, bu ko rappelé da koy jot.
Bu nu dawee daje fu ko neex mu téye ca ngemb la. Mbër cër yi day mat. Waaye nag boo xoolee Modou Lo mi nga xam ne moo jaaxal Ama Baldé, jaaxal Boy Niang te jaaxal Siteu, bu àndoon ak Modou Anta nga ni ñoo bokk ndey ak baay. Waaye mbër yi nañuy am idole. Am na combat yoo xam ne boo ko amee da nga war a dem kër Modou Lo, mboolem lu moom ci vidéo mu jox la nga di ko seetaan te di ko woo di ko laaj xalaat. Ma la ko rek ni làmbi tey ji làmb li ci biir làmb ji, mais lii ma gis daal ci gannaaw stade bi xalaatoon naa ni foule bi dana ëpp noonu. Waaye nag na président CNG ak ministre des sports ak ñi nga ko nguur gi ñu jàppale promoteurs yi, ndax mënuñuy tëgg rek di perte. Te lii ma gis fayul ñaari mbër yi. Kon nag Fadel, foofu laa yemale suma kàddu ba beneen yoon.
Déedéet, man duma ko yemale foofu ndax damaa gis Sa Thiès Zarko def ja signature xeex ci kaw stade bi ba àdduna bépp gis ko. Yow mi nga xam ne tey jii ikkoon nga ci làmb, waaye nag guddi guddi it Géejawaay nga moom, Géejawaay ngay fanaani. Tey bi nga gisee loolu tey jii te bari ñaari mbër yu ko def lañ ca jële neexut, ndax guy gi def na contre Ama Baldé lam ca jële neexut. Yow bi nga gisee loolu te yàgg ci làmb tey, lan la loolu jox?
Waa xam nga man li ma def kilifa ak làmb yi ak li nekk ci man du benn. Man mbër jariñu ma dara.
Yàgg nga ko wax.
Waaye Géejawaay laa dëkk te Yàlla dogal na Double Less, Yàlla dafa nu boole woon fii ci àdduna nuy dund. Yàlla jële ko fii, jële fii yeneen i mbër, Balla Gaye, Ndour, Père Daouda Fall, Mor Fadam, Sa Kajoor, Aline Sey, Gora Seck. May ñaan Yàlla na Yàlla jéggal bépp mbër mu tëdd ci biir suuf ak ku dul mbër. May wax ne barka démb Zarko li mu def la warta def. Li mu def mooy lamb du karaté, du boxe, du bëri bii xew léegi ñu koy wax lan MMA. Bu ñu bëggee indi esprit américain yooyu mënul nekk. Zarko na xam ni suñuy wax mbër Sa Thiès moo tax.
Ah, Zarko nag.
Bu ñu bëree ba pare si kàttanu Yàlla ci ngay comprendre bu ñu doon ñaari mala bu ñu leen yeewee sa bët ci Sa Thiès ak lay dem.
Est-ce que waxee woo far tey?
Dépassé naa loolu. Li ma la bëgg xamal mooy ñaari pièces yi ñu tegal raam raam yenu ak Seex ci ndigg ak xaar ko day ñëw, loolu liggéey nañ ko ba pare.
Parce que dama gis Zarko depuis mu jógee bitim réew ñëw ci dynamique boo xam ne lancé boo xam ne xale yi tey yëpp daan na leen ak li nga xam ne buur géwal nee na 20 combats Zarko man moo ëpp doole, moo gën a nekk ci dynamique.
Waa buur loolu la war a wax, xamul tax buur lamb affaire de ngar mi la te Zarko moo jir buur. Lu tax su amee combat buur dindi gratu journaliste bi sànni ko fee di wax ci far, mais buur nelawatul.
Lu tax?
Waxuma ko woon biig Alburax, mais danaa ko wax tey ndax man suma rakk la, di suma jarbaat te di suma xarit.
Buur nelawatul.
Non, ay nelaw buur jeex na ndax sama yalwaan du ma nangu Zarko këpp ko, suma yalwaan du ma nangu Siteu këpp ko. Kon ma xamal na doomu Double Less yi bu ñu demee ba bàyyi bëre, xale yi di ñëwaat du ñu fàtte Sa Thiès, du ñu fàtte Balla Gaye.
Waaye Zarko dafa nekk dynamique boo xam ne Père Diaw dafa naqari tenir.
Ba nga laaj ma leneen.
Bi mu dikkee ba tey xale yi tëj ci làmb la Zarko def baat ak tontu.
Nekkul ci benn dynamique.
Ah, mi ngi ci dynamique kay.
Dama ni bëre bu sew amu fi.
Mi ngi daan. Mais mi ngi daan.
Bëri mbër yooyu ku ni dañoo të ñi Zarko daanoon ñu ngi daanu. Dégg nga ma la déggoo ma. Làmb ji nag sama élève nga fi nga ma fekk.
Waaw.
Ma mag la at yu bare.
Loolu am na.
Foo ma cabaxale danaa ko làqar ci dama leen du làmb.
Du làmb.
Waaye Zarko day simb rek. Pièce yi nu tegal mooy ba ar sublee xaar ko mu ñëw maam ma nga jàpp ko biram nangam. Loolu liggéey nañ ko. Sa Thiès nag 3 heures du matin lay jóg ba salaatu xayri mina naw mi. Te nag fii ak mag may déglu man diiru muy bëri bépp combat bu ma déglu ci kàttanu Yàlla daan naa te Yàlla xamul xaalis. Xam lan laay bañ wax ci micro bii dugg ci vie privée Yàlla naan Sa Thiès mooy daan. Mais Zarko bu bëreeg Sa Thiès ba pare après bu ñu ko tuddalee tur Sa Thiès dana absenté tuuti ba nga laaj ma leneen.
Zarko ngeen am de ki fi ñëpp bàyyi.
Mënuma yokk leneen.
Man damaa gis Père Diaw ni nga ñemee Zarko ak Zarko danger bi ne ci moom ci wàllu entraînement, ci wàllu athlète, nga xam ne day taxaw léegi samp tànk yi windeel bopp bi bon ne dama am doole. Keroog ba ko Sa Thiès ba ma xëy daa taxaw bougé wut.
Sa Thiès ba ma waxu ko dafa teganteeg moom dënn.
Saxawaay yi bokkul, kii colonne vertébrale am es na ko, kii benn pied la taxawee muy Sa Thiès. Mais bu bis baa ba ñu summiku heure yii 4h30 5 heures ba ñu daw nga xool leen, buñ la joxoon sa xaalis ni la demal jënd ñaari mbër yee nga jënd Sa Thiès. Man waruma wax lu ñaaw. Zarko sportif la, xale bu baax la, ku bëgg a làmb la, mais na changé ni muy doxee ci làmb. Même bisu làmbam ak Sa Thiès su bëggee mu egg na indi yar indi teggin, xam ne làmb moo leen boole. Du ma dugg ci détails yu sawu mbaam. Xam nga ñi ngay laaj ak man mi ngay laaj dama bokkul ak ñoom ay catégorie. Man dama war a wax ba pare ñu apprécier ko. Fadal dama ni la le 22 Yàllaa ko moom, xamal la 20 Yàlla na nu Yàlla may ñu fekk amateur yi am jàmm, promoteur bi am jàmm, mbër yi am jàmm, ñu des sa bis ba def li ñuy def, arbitre du soufflé. Boobaa nga xam ni ndono dafa graaw. Foofu laa yemale suma
Boobaak léegi gis nga Sa Thiès toog ngeen waxtaan ci combat bi?
En réalité dama dem ci yonent bi, du ma fen.
Alayhi wa sallam.
Déggante nañu téléphone, ndax man du ma wër Sa Thiès, du ma wër Balla Gaye, du ma wër kenn, ndax man surtout Yoro Jaw laa. Ñoo ma soxla, soxlawuma ci ñoom dara, waaye Géejawaay maa fa ne. Du ma seetaan ñu tër samay doom di leen rendi. Pièces yi bare na ak pexe yi. Bourguéwal la nga yeew ndiggam, Mohamed Ali Ndiaye nga yeew ndiggam, kay sotti Sarko ma nga yeew ndiggam, waaye man sama yeew sama ndigg xejul ci ñoom. Foofu laa yemal ñoom. Bye bye.